Jàqare ca quartier Mbour 4 extension ca Thiès, gannaaw ba ñu tojee kër yu bëri démb, ay jàppante sax jotoon fa am diggante askan wa ak policiers yi. Mu fekk ñu toj ay cantine tam ca marché Sandaga, ndax jumaay ca dem dañu war a defaraat. Commerçant yi taxaw ne ñoo lànk duñ fa jóge. Njëgu ginaar ak nen yokku fan yi bokk na ci li ko waral feebar bi laaloon ay ginaar ca booru Pout, wante mbootaay gi ëmb ñi yar ginaar ci Sénégal di dalal xel yi. Football ak championnat bu Ligue 1, Jàmbaar gën a dëgëral taxawaayam ci bopp classement bi gannaaw ndam lu ñu am ci kanamu Dakar Sacré-Cœur 2 bal ci 1. Teungueth FC moom fekki Mbour Petite Côte gagné ko 1 bal ci 0. Askan wi ci ñuy moytu ak di saytoog diklay kër docteur, comité régional gestion des épidémies CRG bu fa nekk jot na nag matériel ngir jëm ci wàllum xeex bi. Ali Bandel Niang.
Moo ne sax de lim ñi yore jàngoro yi Covid 19 mu ngi wéy di wàññeeku fan yi yëpp ci gannaaw, waaye terewul ba ñu jàpp ni virus baa ngi wéy di doxantu ci diwaanu Matam. Xanaa kon ngir soppi xar kanam ba dakkal contamination yu bees yooyu moo tax ba kilifa yaa ngi wéyal xalaat ki pexe lépp rek kon ngir dakkal mbir mi. Ci loolee la kuréel gi di PASD, nekk mbootaay bi jàppale émigré région de Matam, daal di jébbal comité régional bi xeex wàllu mbas mi fii ci Matam matériel bu am solo bi ñeel wàllum xeex waaye itam wàllum fàggandiku ci Covid 19. Papa Biram Thiam mooy coordonnateur bu PASD.
Suñu nekkee ci jamono bi nga xam ni mbas bi egsi na ci Sénégal yépp te bàyyiwul région de Matam, jaadu na gannaaw bi nga xam ni président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, indi na ndimbalam jagleel ko waa diaspora bi ci jamono yële weesu, tey ñu ñëw itam indi suñu ndimbal.
Di ab jéego bu am solo bi nga xam ni gouverneur bu Matam rafetlu na ko, moom mi nga xamante ni fàttaliwaat na askan wi nañu jóg taxaw farlu ngir dakkal lii di Covid 19.
Wax leen ni que nañu xam fu ñu toll fii ci mbas mi, du nguur gi moom moo mën a tax ñu vaincre mbas, waaye il faut nécessairement population yi aussi dugal ci seen loxo, parce que foofu nag lenn rek lañ leen di laaj, mooy nañu sàmmonte li ñuy wax geste barrière. Loolu mooy lan? Mooy di sol masque foo mënta toll.
Gannaaw ministre bi yore wàllu njàngale mi nga xam ne tey jii aar na mbooleem établissement scolaire bu région bi, PASD kon ñëw na kon ngir renforcer waat kattanaatal dispositif régional bi, jaare ci itam ab matériel ak ay produits yi nga xamante ni wàllu désinfection la ñu yittewoo te ñu jébbal ko waa service national de l'hygiène. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Bañ ba léegi tamit mbas mi law ci l'école yi ca diwaanu Kaolack waral ba inspection jël ci matuwaay, ndax gis nañ ne mbir mi ngi tàmbalee dugg ci l'école yi te nag fokk ñu teel cee jug. Ibrahima Diame ci leeral.
Ginnaaw bi ñu déclaré ay cas de contamination ci IEF bu Kaolack nag, kër gi nag daal dina jóg tembe gën a renforcer bu baax a baax lii di mesure barrières yi, dem sax ba li nga xamante ni moom moo di bureau yeeg calendrier de permanence bi ñu soppi ko. Yatma Diop moom mooy comptable matière IEF bu Kaolack.
Actuellement dañu wàññi personnel bi, dañ ko wàññi, def li ñu tuddee permanence, nit ñi di liggéey par semaine, maanaam genn wàll gi bu ñu ñëwee semaine bi, bureau bu nekk dinañ def de sorte que bureau bu du tëj, au moins mu am benn agent bu fa nekk. Mais kooku su liggéeyee semaine day dem noppalu ko ji, daal di bàyyi keneen beneen agent bi mu ñëw liggéey semaine, ndax li ñuy bañ mooy bureau yi dafa tuuti te personnel bi dafa xaw a bëri. Su ko defee buñ ñëpp buñ dajaloo ci bureau yi, mesure barrière yi ñu bëgg respecté yëpp duñ ko mën a respecté.
Bon, inspection nag ne l'école yi ci bërëbu jàngukaay yooyu itam vigilance yu jëm ci wàllu mesure barrières yi, ndax ndongo yi mën ci sàmmonteeg ñoom.
Personnel bi aussi également ci lañ bokk, parce que ku xale bi rek du takk, parce que dafa am xale bi da am ku koy jàngal. Ki koy jàngal aussi il faut mu takk masque, il faut mu raxas loxo, il faut mu diwoo gel.
Ci jamono jooju nag la plateforme bi lay sensibiliser jàppale l'école yi nag daal di intervenir ngir jàppale kon inspection de l'éducation bu Kaolack ci ay matériel raxasukaay ak ay produits d'hygiène yu am solo. Mamadou Ndiaye moom mooy vice coordonnateur plateforme bi de.
Ndax fi nga xamante ne mooy école yi te xale yi di xëy chaque jour di fa nekk, doon na foo xamante ne dañ koo war a gën a yokk doole ngir xale yi fa nekk ñu mën leen a protéger ba vraiment Covid bi du leen jàpp.
Ñu xamal ñu ne nag lu mot cinq agents ci inspection de l'éducation et de la formation jotoon nañ ci feebar bile, waaye fi mu toll ni de faj nañ leen ba dellu nañ ci seen liggéey. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diame. Des ba léegi ci lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak fële ca diwaanu Vélingara. Foofu nag bloc opératoire bu centre de santé ba moo tëjoon, taxoon baskan wi nekkoon ci jafe-jafe, waaye ministère de la santé yónnee na fa matériel ba ubbiwaat nañu bloc boobule. Abdoulaye Diallo.
Ci atum 2020, lu ëpp 200 aji wopp la district sanitaire bu Vélingara daal di évacuer ca Tamba wala Kolda, te lu tolloog 187 ci ñoom la ñu waroon a opéré ci li ñu duppee césarienne, ci kaddu docteur Oumar Sané mi jiite këru docteur bu Vélingara.
Daaw évacué ñu 234 personnes. Si 234 bi ñu évacué, 187 yi pour césarienne la, donc ñooñu.
Loolu doy na pour que ministère de la Santé et de l'Action sociale daal di yëngu ngir tijjiwaat bloc sous bu Vélingara bi ñu tëjoon depuis lu ëpp 2 at. Docteur Amadou Doucouré, directeur de la Santé de la mère et de l'enfant, moo fi ñëwoon teewal ministère de la Santé.
Ma ñëw ci instruction sama kilifa, monsieur le ministre de la Santé et de l'Action Abdoulaye Diouf Sarr, pour ñëw lu ñuy wax réouvrir bloc opératoire. Bon, luy remarqué nag, bloc opératoire bu Vélingara depuis plus de 2 ans dafa tëj. Donc jigéen ñi dañu leen doon évacuer sur Tambacounda wala di leen évacuer sur Kolda.
Ministère de la Santé mooy waajal ab recrutement ay docteur. District sanitaire bu Vélingara moo si yaakaar am wàllam ngir yokk nombre docteur yi fi nekk.
Sous peu dinañu recruter 400 infirmiers ak 400 sages-femmes ak 40 médecins, dont des spécialistes. Te personnellement bu ñu ko recruter, ñu ngi koy jagleel ci juróom-benn région yi ma lim sànq, muy Kaffrine, muy Tambacounda, muy Kédougou, muy Sédhiou, muy Kolda ak Ziguinchor. Te yaakaar naa ne Vélingara dina ci am part bu baax.
Bile bloc su ëmb na benn salle fi ñuy opérer aji wopp yi, beneen salle pour dalal ñiy doog a génn ci salle d'opération ak beneen salle fu ñuy fajoo ba wér. Ki doon jokkoo ak yéen moo di seen naataango Abdoulaye Diallo fii ci Vélingara, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
8 heures tegal na 14 minutes. Way ci xibaar yi, wax ci lépp 100 kilo yamba yoo xam te ne teg nañ ko loxo ca Sédhiou. Gendarmerie moo def lu nu mel. Jàpp na tamit ay garab yoo xamante ne baaxul. Nit ñi ko yoroon nag téye nañ leen ba war leen a jébbal procureur Max Cli Kamfani.
134 kilogramme yamba la gendarme jàpp ci axe Pakao bi ci 2 fan ñu gën a nii. Loo bu njëkk bu 64 kilogramme ci Janamalare lañ ko jàppee ci guddi ajuma 22 janvier bi nii. Trafiquant boobu nekkoon ci moto dafa forcé barrage gendarmerie bi laata muy daw rëcc bokk élément brigade gendarmerie yu Sédhiou ci guddi si. Ñaareel loo bi nga xam ne 70 kilogramme la amee ci ay kilomètres toftal fu ñu njëkkee amal saisie la amee daanaka ci Mankonomba ci commune Oudoukar ci guddi ajuma 23 janvier bu ñu gën ni ci boori 8 heures ci guddi si. Niki trafiquant bu njëkk bi, ñaareel bi dafa rëcc filet gendarmerie bu mu forcé it barrage bi gendarme yooyee samp. Waaye trafiquant bi nga xamante ne muccul ci pièce élément brigade gendarmerie bu Sédhiou mooy ki nga xamante ne dafa yoroon moto am ci 26 kilogramme ay produits pharmaceutiques xamante ni Disocla 50, paracétamol ak Sidres fa nekkoon. Ci koppar war na toll ci 826 000 francs CFA ci li gendarmerie xayma. Nit kooku sax nga xam ne ci axe Pakao boobu lañ ko jàppee ci bërëb Saare Mahmoudou, bërëb bu sorew lool commune Dianamalari. Fu mu toll nii ak motoom ñi ngi ci yoxo gendarme brigade bu Sédhiou di xaarandi ñu jabal ko procureur moom muy war a seetu mbir moomu te xamal sax bandaan lay amal ci ngóor soosu. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Max Euclide Kamfani. Wàllum diine, daayira Hizbut Tarqiyyah am njiit lu bees gannaaw génnuk àdduna Serigne Atou Diagne jiite woon ko ba fii génn àdduna barki démb àjjuma. Youssou Diop kon moom nag moo ko wutu. Youssou Diop nag nekk koo xam te ne ràññee lañ ko lool ci taxawaayam ak tamit ci pas-pasam ci daayira bi. Nataalam ak Marème Diop.
Cofeel, gëm-gëm ak mbëggeel gu mat sëkk foo seene Youssou Diop muy tafu ci nataalam. Lu ni mel tax ñu mën ko woowee Murid Sadikh, xàmmeel gu kenn dul naatable. Waaye nag du liggéeyub léegi, lu mu yàgg nas la. Ci atum 1982 ci la bokk ci daayira des étudiants mourides. Ca wet ga mu ngi doon jàng comptabilité ci lycée technique de la Fosse. Youssou Diop mi nga xam ne jamono ji moom la ñu samp mu jiite Hizbut Tarqiyyah, mu ngi juddu ci atum 1963 ci Rufisque. Foofee sax fa la jànge école primaire am laata muy def secondaire am ci lycée Lamine Gueye. Ci atum nag 1995 ca la dëddu lépp, bàyyi ko Ndakaaru Njaay, ñëw sanc fii ci diwaan bu Touba, jël àddinaam daal di koy jagleel liggéeyal Serigne Touba Xaadimul Rasuul. Mu jàng lii di majalis, am xam-xam bu baax a baax ci lépp loo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Rasuul bind na ko. Lu nu mel sax moo tax ñetteelu xalif général des Mourides Serigne Abdou Lahad Mbacké Boole woon ko ak Serigne Sam Mbacké ngir ñu dem ca diwaanu Maroc ci 1989 ngir ñu firi lépp loo xam ne bindu Serigne Touba la ci nasaraan. Yamul foofu, Youssou Diop am na xam-xam bu am solo ci wàllum technologie, mën na ko bu baax a baax. Lu ni mel sax moo tax am na ci pàcc bu rëy ci daayira bi nga xam ne moom lay jiite jamono ji. Waaye nag lépp loo xam ne liggéey la ak lu muy nas wala lu muy nocci, mu ngi koy def ci ginnaaw kii di Serigne Atou Diagne mi nga xam ne moom moo fi dëddu. Youssou Diop mi nga xam ne jamono ji mooy personne morale bu Hizbut Tarqiyyah, mu ngi sanc ci biir quartier général bu Hizbut Tarqiyyah ak ñetti soxnaam ak njabootam. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marema Diop moom Youssou Diop, ñuy ñaan Yàlla woyfal yan wi, moom mu nekk léegi njiit bu daayira Hizbut Tarqiyyah, wutu kon kii di Serigne Atou Diagne. Daaneel ak wàllum sedd beek cuuraay, ñu nemmeeku ne cuuraay mi ngi dox jamono ji bu baax a baax. Bëri na nag ay façon te ñi nga xam te ne ñooy jigéen ñi jamono ji nag ñi ngi koy jënd ci marché Thiaroye yi. Reportage mu Kalsum li.
Ci biir cantine beeg li ko wër lépp ay potu cuuraay la, bu ci nekk ak xetam, lépp di gunguni ca biir cantine ba. Fii ci marché Thiaroye, fii la Cheikh Cuuraay yor boutique am. Boutique ba nag saa su nekk day faral di bari nit. Potu cuuraay bu nekk nag mu ngi ca toftal lii di ab tur boo xam ne dafa xew ci jamono ji.
Cuuraay am na lëfër lëfër, am na sapar sapar, am na bërëng bërigo, am na rakkante bi ba bëgg am na. Yaay choisir rek. Passé.
Ci wetu cantine Cheikh Cuuraay nag ñu ngi fa fekk boutique Lamine. Lamine mi nga xam ne moom nañ tuddee le légendaire, ñu ngi ko fekk muy def njaxasaanu cuuraay ak parfum. Mu ne saa su nekk day faral di créer ay cuuraay.
Bii mooy xëccax bi quoi, kecax kecax. Am na gowe tamit, am na gowe, am na nag, na ko jiite lépp am na. Instant bii nii nag bi nag moo gën a dox instant yii.
Ndey soxna moom di client wu Lamine, moom mi mu ngi ñuul kukk, am yaram lool, mu ñuy wax ay feemam ci cuuraay ji.
Nugal sa néeg, soo paree dàq say weñ, defar sa néeg ba mu baax, daal di taal sa naq jidde rek bu neex muy gunguni ndànk. Waaw kay, jeex na noonu dong.
Ndey jogo moom jaaykatu fer la, moom mi ngi ñëwaat ci solos cuuraay néegu sëy yi.
Jamonoy seddaay ji ñu nekk moom, bu dee jaaro mën ngaa jaaro, boo jaaro ba sa yaram tàng, bala ngaa tëdd nga jël sa benn gawe teg wala sa benn nakk ba néeg bi xaw a nugg tuuti nga fay. Soo fayee nag nga suulaat xal yi, boo ko suulaatee xam nga doom bi day tàng, loolu mën na leen nelaw la ba bés. Xër bi moom baaxul, ndax xër bi day indi feebar, baaxul ci mag ñi sax bay baax ci xale yi.
Seddaay bi nekk na jamono joo xam ne day dox lool ci jaaykatu cuuraay yi. Mu nekk ay jamono yoo xam ne jigéen ñi dañuy faral di wane seeni ay feem, mu nekk loo xam ne day gën a neexal néegu sëy yi.
RFM.
Si ci tàggat yaram, sport weekend, ànd ceeg Salif Sow.
Dal leen ak jàmm ci sport weekend, ci kàddu gi Salif Sow, ci technique bi Matar Samb. Football lañ koy dooree tey jii. Mu amoon ay match yu bari yu am ci championnat bu Sénégal di ñeenteelu bëccëg bile. Match yoo xamante ni nag amul benn match nul, yëpp ay victoire la. 16 bi dugal nañ ko ci 6 match yi nga xamante ni jot nañ ko amal tey jii ci Sénégal gépp. Jàmbaar moom ba léegi moo nekk leader, jiitu ci championnat bi le, moo dóor Dakar Sacré-Cœur 2 bal ci 1 ci fi nga xamante ni moom mooy Saly. Waa ndaw Mbay Badji yile bi la yoon ñoom ñu ngi jiitoo ki topp seen ginnaaw ñetti poñ. Opération bu baax la def moom AS Douane, ñoom douanier yile ñoom ñoo dóor dóor yi métti Jaraaf maan yi 4 bal ci 1. Moussa Sow moom moo dugal la ñetti but, ñu tubaab di ko wax triplé. AS Pikine foofa tamit def na ndam moom ca dëkk moom AS Pikine moo dóor Génération Foot 3 bal ci 1. Ñetti yoon kon waa Pikine dugal nañu, ñu dugal but yi mooy Cheikh Ngom, Landing Sagna ak Lamine Correa ci teewaayu ndongokat di suñu ndaw foofa.
Ci digganteem ak Génération Foot, waa AS Pikine waroon fexe nag ba duñu ñàkk match bi gannaaw défaite gi ñu mujjee am ci journée bi mujj fële ca Mbour. Ci njalbeenu match bi waa AS Pikine wane bëgg nag, waaye taxul benn yoon ñu daal di gis njuumte ci défense su équipe bii di Génération Foot ba nit ñi demee ci mi-temps bi. Bi ñu dellusee nag ci terrain bi, AS Pikine yéex a nag yeewu ngir dugg ci match bi. Ci la Génération Foot daal di profité nag ci njuumte waa AS Pikine ngir dugal nag but bu njëkk bi. Babou Sène moo dugal but bi nga xamante ni moo may nag Génération Foot daal di nekk ci kanam ci 54e minute bi. Waaye nag lu nu football lu jéggi nag lu yemook waxtu, ci la Amath Cissé ci coup franc daal di yónnee bal bi nag ci di capitaine am ci bopp bi. Ci la Mame Thierno Dioum ci 62e minute daal di dugal bal bi, may nag équipe am daal di égaliser. Landing Sagna moom it ci 66e minute daal di def niki Mame Thierno Dioum, daal di dugal nag ñaareelu but bu AS Pikine. Bi 4 waxtu kottu desee nag ci temps réglementaire bi ngir match bi daal dee jeex, ci la Lamine Correa daal di teg penalty, daal di dugal nag ñetteelu but bu AS Pikine. Match bi nag daal dee jeex, AS Pikine am 3, Génération Foot daal dee am 1. Jibi Fall mooy entraîneur bu Génération Foot.
Ñun bi ñu ñëwee mi-temps, xamal nañ suñuy joueur ni leen attention, parce que on joue avec le feu. Ci action yu bari ñi ngi.
Jéem a génne ballon bi, ñu ngi koy perte, gars yi ñuy pressé, ñi ngi am occasion. Faut ñu rectifier loolu. Adversaire bi exploité action yooyu, dugal ñu si ay but. Bu ñu dee tëkkalee Génération Foot ak yeneen année yi, boo xoolee équipe bi, trois joueurs yoo xam ne ñoo joué Ligue 1 rek ñoo si nekk, ñi ci des ñëpp seen première saison la. Et ñaari défaite, jàpp naa ni du mënta am si équipe bi parce que championnat la. Certes tegale nañ ñaari défaite, loolu métti na.
Génération Foot fi mu toll nii nekk nag ci juróom-ñeenteelu place bi ci classement bi, daal di am 4 ci ay poñ. Waa AS Pikine nekk nag ci ñaareelu place bi ci classement bi, daal di am 7 ci ay poñ, nekk nag ci ginnaaw équipe bi di Jàmbaar. Ndonga ka Pikine, rajo Futurs Médias.
Mbour Petite Côte moom tamit dañ koo dóor, Teungueth FC moo ko def lu nu mel ci tanière Bruno Metsu. Fee nga xamante ni moom mooy centre Tubaab Jalaaw tamit, Njàmbur moom moo dóor Ñaari Tali 1 bal ci dara. El Hadji Omar Fall moom moo dugal but bi ba match ba àggee ci 90eelu simili. Diwaanu Ziguinchor foofu la ñuy jëm ci stade Aline Sitoé Diatta. Foofu Casa Sports moom moo dóor dóor yu métt ki nga xamante ni mooy Stade de Mbour 3 bal ci 1. Ba match ba jeexee, Ansou Diatta di entraîneur Casa Sports, kaddu yi la dénk Lamine Ba.
Waaw, ni ma ko jàngatee rek mooy li ñu wax xale yi mooy championnat bi, il faut que ñu am ànd ak dangar ak xadar. Buñ ko defee ak solidarité, buñ ko defee nañ am dara. Gis nañ ñu tey liñ leen wax noonu depuis ci début championnat bi ñu ngi ci, te lañ leen waxoon ni tant que ñu ngi góorgóorlu bañ a jël bi dafay yomb plus match muy avancé. Donc ci loolu lañ leen ñaax te gis nañ ni ñu ngi ci loolu, mais ba tey des na, dañuy continuer liggéey encore pour ñu gën a am ñeme di football, parce que tamit football pour nga gagner il faut que ngay ñeme tenir ballon bi, il faut ngay ñeme jouer, même boo défendre, mais tamit boo yoree ballon bi nga jouer. Donc gis nañ ni loolu moo des te dinañ ci gën a liggéey pour ñu gën a am fit. Waaw, li mu mën a indil équipe bi rek mooy comme ni ñu leen ko waxee, championnat bi démarré la ñu am ñaari point, ñu ne leen pour ñu mën a gën a góorgóorlu ci match yi dem, il faut que ñu tey ñu marqué at point ay point, te jot nañ marqué point. Donc daf ñuy gën a dëgëral ci suñu taxawaay, daf leen di gën a tax ñu gëm li ñu leen di wax, parce que wax lañ leen ni championnat bi boo gëmee sa bopp di góorgóorlu war nga ci mën a am dara. Donc lii nii day tax ñoom ñu gën a gëm li ñu leen wax. Waaw, ñun depuis bu ñu commencé ci loolu ñëkk di liggéey pour ñu am collectif, te collectif bi boo leen seetee xale yu ci bëri gën a bëri jot nañu nekk ensemble ci at yële passé, mooy ci catégorie junior bi. Donc ñoom ñoo constitué tey base équipe bi, te tout le temps ñun suñu liggéey ak suñu kii mooy pousse leen ñoom ñu doon ay xarit, ñu mun a am yërmande entre ñoom ci terrain bi. Donc loolu lañ gis ni mu ngi jur dara, te am nañ yaakaar ne buñ ci continuer liggéey dina gën a gur jaral ci championnat bi.
Ñeenteelu bëccëgu Ligue 1 football Sénégal dimanche bi lee lay jeex. Stade Lat Dior foofa ca Thiès, match bi nga xamante ni mooy duel des mal classés moo fay am. CNEPS Excellence war a faa tase ak US Gorée, ñoom ñaar ñile ñoo nekk ndaare ci tableau bi. Ligue 2 sénégalaise football ba tey ñi nga xamante ni ñu ngi koy wéyale, tey ji amoon na ay match yu am. EJ Fatick moom moo dóor ci stade Massène Sène di dëkkam Guédiawaye FC 2 bal ci 1. Waa Duc ñetti poñ tamit ñoom ñoo ko jël ci kanamu Jamono bu Fatick. Stade Ibrahima Boye bu Guédiawaye la match bi amee woon, 2 bal ci 1 la ñu dóor. Ñeenteelu bëccëg bi Ligue 2 bi dimanche bi la war a jeex. Stade Amadou Barry bu Guédiawaye, USO dina fa tajeek Amitié FC. Fodé Wade bu Saly Kër Madior war a fa tajeek Sonacos. Alassane Djigo bu Pikine, waa Port war a mbëkkanteeg waa Renaissance. Altine Lat Dior ca stade ba, waa Thiès FC war fa taseek waa Linguère. Présidence jëm ci wàllum CAF, président Augustin Senghor ki jiite football bi fii ci Sénégal, programme am samedi bi becc na ko ci kanamu nawleem yile fee ca diwaanu Cap Vert. Programme la boo xamante ni nee na ci ay réformes yu profonde la ko jëmale. Malal Junior Diagne suñu ndaw foofa dañu tënkal yëf yi.
2 weer gannaaw ba mu waxee ni candidat la, moom maître Augustin Senghor jot na ci aser ji fesal programme nga mu namm doxal bu nu ko falee mu jiite Confédération africaine bu football. Ndaje moomee mu ngi ko amalee fii ci Praia, ci peggub assemblée générale ordinaire bu UFOA zone A. Maître Augustin Senghor ni lii mooy sart yi gën a fës ci programme gi mu namm doxal bu fekkee ni wóolu nañ ko ba dénk ko CAF.
Ñeenti axe laa ko wéer. Benn bi mu ngi jëm ci li nga xam ne mooy bonne gouvernance administrative ak exécutive, nii maanaam kuréel yi CAF yi di doxee, parce que kuréel yi mooy bopp lépp. Bopp moom ci yaram bu doxul rek dara du dox. Donc loolu la ñu war a defar. Ñaareel bi mu ngi jëm ci suñu compétition yi. Tey compétition CAF yi dañoo xaw a jaxasoo jaxasoo ba nga xam ne nit yi retrouvé tuñ suñu seen bopp, te léeg-léeg sax même bu amee anam yi ñu koy organiser du ko jox. Ñetteel bi mooy wàllu finance ak commercial. Ñaar yooyu dama ko boole parce que dañoo lënkaloo. Dugalatuñu koom, mais dañuy génnee li nga xam ne moo nekkoon ci koofar bi, maanaam mooy réserve yi, moom la ñuy dundee, te loolu mënul wéy.
Ndaje moomee teewoon na ca ay président fédération africaine yu bokk ci zone UFOA A, waaye itam teewoon na fa ambassadeur bu Sénégal bu nekk ci réewum Cap-Vert. Moom Maître Augustin Senghor jeexal ndaje mi ni dina wëy di waxtaani ak réew Afrique yi ngir keroog ca ngoon 12 ci weeru mars ca Maroc mu doon njiital Confédération africaine bu bees buy indi doxalin bu yees ci kër ga. Praia, Malal Junior Diagne, Radio Futurs Médias.
Football ba tey, ñu wax ci wàllum CHAN, championnat d'Afrique des Nations. Suspense ba tey mu ngi wéy ci groupe D. Zambie ak Guinée ñoom dañoo def match nul 1-1. Waa Guinée ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Tanzanie la ñu war a taseel seen match bii di ñëw. Waa Chipolopolo yi di waa Zambie war a taseek waa Namibie. Match Zambie Guinée bi lee nag, ñu fàttali leen ne Guinée moom moo dominé woon match bi lee, waaye gañewu ko. Suñuy frontière, ñu génn ko bët jëmale ba wërëb France. Foofa 21eelu journée bi ñu ngi ko fay amal. Nice moom moo dóor Lens 1 bal ci dara. Monaco moo dóor Olympique de Marseille 3 bal ci 1. Crépin Diatta di doomu Sénégal bi duggoon na football ca ba ñu motee 67 simili ci match bile. Moom Crépin Diatta mi nga xamante ni Monaco bu mu ko jëndee yàggut, dugalul. Dimanche bi ba tey ca France, championnat bi di fa wéy, 21eelu bëccëg bi, Bordeaux war taseeg Angers, Dijon Strasbourg, Nîmes Lorient, Reims Brest, Metz Nantes, Saint-Étienne ak Lyon. Espagne, ñu dem fa 20eelu bëccëg bi, foofa Séville Cadix. Séville moo door 3 bal ci dara. Match nul ci diggante Real Sociedad ak Betis Séville, ku nekk ñaari bii la dugal moroomam. Deportivo Alavés, Real de Madrid dafa doxantu ci kawam, 4 bal la ko def ci benn. Benzema di doomu France bi dafa dugal dugalaat. 20eelu bëccëg bi ca Espagne, dimanche bi la war a jeex. Elche war a taseeg Barcelone bu 3 waxtu jotee. Atlético war a taseeg Valence bu 8 waxtu ci guddi jotee. Serie A Italie, 19eelu bëccëg bi foofa la ñu tollool. Udinese moom ak ki nga xamante ni mooy Inter de Milan, match nul la ñuy def, waaye Atalanta Bergame moom moo def surprise, fekk Milan dëkkam daal di koy dóor 3 bal ci dara. AC Milan mi jiite championnat bi. Allemagne, 18eelu bëccëg bi foofu la, Mayence Leipzig 3 bal ci 2. Bayern moom tamit dañ koo fekk dëkkam daal di koy dóor. Wolfsburg moom moo def lu nu mel, 1 bal ci dara. Ñu ñëwaat Sénégal, wax nag ci leneen bi yontu football, waaye basket national 1 masculin, ñetteelu bëccëg bi la, AS Ville de Dakar moom moo dóor UGB 78 poñ ci 64 poñ. Ñu tënk jeexal li nga xamante ni moom mooy sport weekend ak nakar ak tiis. Ñu gënoon koo xam ci Boy Bambara, moom Alioune Camara, débbal nañ ko boroomam ci sëgu jullit ya ca Yoff samedi bi ci ngoon. Mi ngi dëddu àdduna ajuma bi weesu ba mu amee moom mbër bu mag boobule 78 at. Sport weekend li la leen indiloon, jërë ngeen jëf ba beneen yoon.